Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Babacar Ndiaye bokk ci député wu parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci contrat d'armement bu toll ci 45 milliards de francs CFA te député bii di Abdou Karim Sall signé woon ko fi ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon président de la République. Si li ni mel, kii di Boubacar Ndiaye ne faaw Abdou Karim Sall génn daal di leeral sénégalais yi lu sababoon moom bam fi nekk ministre de l'environnement mu jëloon dogal daal di signé akub contrat d'armement bu toll ci 45 milliards de francs CFA, ndax ne boobee Abdou Karim Sall ministre de l'environnement la woon te amut woon droit daal di signé akub contrat d'armement. Ne benn ministre rek moo amoon droit daal di amal li ni mel te moom mooy ministre des forces armées. Te ne ministre des forces armées de l'époque yëguloon sax que ne état bu Sénégal signé woon na akub contrat d'armement. Donc ne li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Abdou Karim Sall amuloon avalu ministre des forces armées de l'époque. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoulaye Ndiaye daal di wëyal ne Abdou Karim Sall ginnaaw ba mu signé woon contrat d'armement yooyu ba noppi daa waxoon que ne waa Eaux et Forêts la ko daal di jagleel. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne waa Eaux et Forêts arme yooyee ñoom musuñ koo daal di teg bët. Waaye tamit ne arme yu nekk ci contrat d'armement bi ne ay arme lourde lañ, ay arme de guerre lañ, ay arme la yi nga xam ne amul benn Eaux et Forêts bu nekk ci réewu Sénégal bu koy utiliser. Donc ne lu war kookee di Abdou Karim Sall moom mooy mu daal di génn andi ay leeral jëmale ko ci contrat d'armement boobee nga xam ne dafa daal di tolloog 45 milliards de francs CFA te mu signé woon ko ci ndoddu sénégalais yi. Ne lu ko mooy ñoom député Pastef yi dinañ daal di ibbi akub commission d'enquête parlementaire ngir ñu daal di amal ay enquête jëmale ko ci contrat d'armement boobee nga xam ne Abdou Karim Sall moo ko fi signé woon ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon te mu toll ci 45 milliards de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, kii di Mass Mboup di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal dinay lim ñeenti personnalité yu bokkoon ci régime président Macky Sall te ne ñooñee buñ fi tëbalee loi d'amnistie bi dañ leen di jàpp ci saa si daal di leen di tëj ci kaso bi. Si li ni mel, kii di Mass Mboup ne buñ fi jëlee loi d'amnistie bi ku ñuy njëkk a daal di jàpp daal di koy tëj ci kaso bi du kenn ku dul président Macky Sall mi nga xam ne moom moo nekkoon chef de gang ci régime bu mu daan jiite. Ne kookee moom mooy principal responsable ci lépp lu doon xew ci réewu Sénégal ci événement mars 2021 yi jàpp février 2024 yi. Ne président Macky Sall bu fi loi d'amnistie bi jógee ci saa si lañ koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye tamit ne ñaareelu personnalité bi nga xam ne nañ ko daal di jàpp tëj ko ci kaso bi du kenn ku dul Aïssata Tall Sall, ndax ne kookee di Aïssata Tall Sall moom moo nekkoon ministre de la justice ginnaaw ba kookee di président Macky Sall di daan commandité meurtre yi ci réew mi di Sénégal, te ne musuñu woon a dégg Aïssata Tall Sall mu yëkkati woon ay kàddu daal di yëy wala mu yàbbi jëmale ko ci conflit yi nga xam ne da doon am ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Mass Mboup daal di wéyal ne ñetteelu personnalité bi du kenn ku dul Antoine Félix Diome. Ne Antoine Félix Diome moom moo nekkoon ministre de l'intérieur ci régime président Macky Sall ginnaaw ba mu daan boom sénégalais yi ci événement mars 2021 jàpp février 2024. Ne kookee di Antoine Félix Diome bu génnoon da doon àddu di doon wax que ne population sénégalaise bi ay terroristes ñoom ñoo ci daal di nekk ak ay forces occultes. Ne kookee da doon uutal nguur gi lay ci ñaawteef yi nga xam ne da ko doon amal ginnaaw bu fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Donc ne kookee di Antoine Félix Diome tamit bu fi loi d'amnistie bi tëbee ci saa si lañ koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Mass Mboup daal di woyal ne ñeenteelu personnalité bi du kenn ku dul général Moussa Fall. Ne général Moussa Fall moom moo fi nekkoon njiitalu gendarmerie nationale. Te ne kookee di général Moussa Fall moom moo nangu woon nervi yi nga xam ne état bi da koo recruter woon ñuy jaxasoog gendarme yi ba noppi di doon boom sénégalais yi. Donc ne kookee di général Moussa Fall bépp responsabilité bu président Macky Sall amoon ci événement mars 2021 jàpp février 2024, ne kookee responsabilité yu tolloo la amoon moom ak président Macky Sall.
Donc ne kookee tamit bi fi jëlee loi d'amnistie bi, ci saa si lañ ko war a jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Madiambal Diagne di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, boo moytuwut si lu yàggul dara dinañ ko jël daal di koy tëj ci kaso bi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne tey ci procès d'appel bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante kookee di Madiambal Diagne ak juge Souleymane Teliko, juge bu ko doon àtte dafa jëloon daan ñu jëloon yëpp daal di koy teg ci ndodd Madiambal Diagne, daal di koy dëggal. Kii di Madiambal Diagne dañ ko tëjoon 3 weeru kaso yu mu waroon a tëdd ci réew mi di Sénégal, ak 500 000 d'amende yu mu waroon a jébbal yoonu réewu Sénégal, ak 5 millions de francs CFA yu mu waroon a jébbal juge Souleymane Teliko. Juge bi ko doon àttewaat tey nag daal dinay dëggal li ni mel. Kon bu yoon doxalee yoon, si lu yàggul dara kookee di Madiambal Diagne dinañ ko daal di jëlee këram, daal di ko yóbbu ci kaso bi ba noppi daal di ko fay tëj. Ginnaaw ba mu fi yëkkatee woon en 2021 ay kàddu yu warul daal di koy teg ci ndoddu juge Souleymane Teliko. Ginnaaw kookee di Madiambal Diagne, kii di Assane Diouf tamit di ab activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, jël na yoonu daal di woree ci kaso bi. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démb ginnaaw ba kookee di Assane Diouf di daan jàkkaarloo procureur de la République, procureur de la République bi da ko daal di placé sous mandat de dépôt ba noppi daal di sàkku ñu daal di ibbi akub information judiciaire, maanaam akub enquête buñ gën a xóotal jëmale ko ci jëmm kookee di Assane Diouf. Te li ni mel boo moytuut mun naa yàgg lool. Donc kookee di Assane Diouf, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu tuuma daal di koy teg ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne kookee lu mu wax que ne am na akub compte bancaire bu toll ci 1000 milliards buñ gis ci réew mi di Sénégal du dëgg, ba noppi daal di koy dagal ay saaga ndey. Li ni mel daal dinay sabab ñu daal di koy tëj ci kaso bi te namm na faa yàgg. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Modou Kara Mbacké di akub personnalité religieuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ tegee loxo homme d'affaires bii di Tahirou Sarr ak personnalité politique bii di Farba Ngom, yëkkati na ay kàddu am ay sàkkuteef yum sàkku ci président de la République bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, kii di Serigne Modou Kara ne lu muy sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy ñu daal di bàyyi Farba Ngom ak kookee di Tahirou Sarr ñu dem daal di ñibbi, ndax ne ñooñee ginnaaw bañ leen convoqué woon ci pôle judiciaire et financier dañoo daal di teg ci table bi akub caution bi nga xam ne mun naa andi garantie ci xaalis bi nga xam ne moom lañ daal di luubal. Donc nee nag kuñ fi oolu ci réewu Sénégal ci yoon, boo amee akub caution bi nga xam ne mun naa garantie ci coow luubal buñ la daal di tudd, ne luy yoon moom mooy ñu bàyyi la nga daal di ñibbi. Ne tamit moo ngi sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis buñ fi bàyyee Tahirou Sarr ak Farba Ngom, ne buñ jël seen xaalis bi yëpp, waaye ne nañ leen bàyyee li nga xam ne dinañ ko daal di suturloo ñoom ak seeni njaboot. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.